Massaly également. Massaly, ñu jëm a am li nga xam te moo di sa réaction également par rapport ak li nga xamante ne moom moo di front bi ngeen di soog a lancé tey jii. D'abord comme objectif bi ni ko ni déclaré wax yëpp, mais également lan moo ci sa gis-gis, surtout ci yi nga xam te moom ngeen jëm?
Waaw, sant Yàlla, xam ne dëgg mooy njëkk te mooy mujj, que ce front est venu à son heure, l'heure de faire face à un pouvoir dictatorial qui a menti à la population sénégalaise sur un programme qui n'existe que sur leur imagination. Ils nous ont appelés à un combat, mais ils verront qui gagnera cette bataille-là.
Comment est-ce que vous comptez procéder? Nan ngeen fas yéene doxalee face à ce pouvoir?
Lii ubbite la rek, mais fu ñu jëm, sénégalais dañ ko xam parce que ànd nañu ak ñun ba pare.
Mais ñu bëri li tax xëy na ñuy wax boobu ba léegi, nee nañu xëy na opposition bi doole jañu yaakaaroon ne am na ko boobu ba léegi, comme lu ci mel ne élection yi ñu génn également.
Sëñ bi, xam nga nit buñ ko falee da nga koy may mu wone, waaye 10 mois yu ñu yor réew mi, Sénégal nërmelu na, askan gi sonn nañu et les choses sont en train de se parler d'elles-mêmes. Yow xam nga Sénégalu démb ak Sénégalu tey, y a une très grande différence. Su fekkee amul ne ma amul, li ñuy dund yow moom ngay dund, moom la keneen di dund, waaye nag mënuñu jaay askan bi lu amul, taxaw bugg a noot askan bi. Loolu kenn du ko nangu, xanaa ku ñàkk fayda. Waaye réew mi ñu bokk, ñun ñëpp ñu bokk ko di yeewoo fii si réew mi, du ñu nangu ay xale yu jaay nit ñi programme bu amul, taxaw bugg a tënk askanu Sénégal. Man sama wàllu bopp, ku ma bëgg a tënk nag may rey, waaw.
Merci, merci. Mu nekkoon kii di Mamadou Lamine Massaly, ah moom également joxe woon si li nga xam te ne moom moo di, dégg ngeen ko, sa réaction par rapport ak la nga xam te ne moom la daal di wax. Ñu jéem a am ba xam ki nga xam te ne moom moo di monsieur Mbow, ñu jéem a xool ba xam moom également dina daal disponible ngir xëy na sànni ci li nga xam te ne moom moo di ay kaddu par rapport ak li nga xamante ne moom moo di front bi. Non, un tout petit peu rek par rapport ak li nga xam te moo di front bi d'abord, sa gis-gis surtout ci li nga xam ne moom ngeen fas yéene dëgg moom.
Oui, je pense que wax nañ ko, li am solo mooy front la boo xam ne pour jàmmaarloog ñi fi nekk, parce que gis nañ ne bi ñu yoree nguur geeg léegi, lépp loo xamante ne nii mooy démocratie, ñu ngi koy nasaxal. Te comme ñoom nasaxal démocratie moo leen tax a jóg, ñun suuxat démocratie moo ñu tax a jóg. Ñun du ñu def opposition comme ñoom, saaga, xaste, wax lu ñaaw, wax lu bon, mais on sera dans l'opposition républicaine, mais républicaine boo xamante ni aussi day ànd ak des propositions, mais aussi ak xeex boo xamante ne nii ñëpp dinañ xam ne taxawaay bi mat na mat sëkk. Donc loolu moo tax ñu dajaloo et je pense que comme on l'a dit, lancement la. Fii ak ci ay fan yu néew dinañ dem ci loo xamante ne nii moom mooy des actions concrètes.
Du ngeen def ne ñoom, kon naka nan ngeen war a wala ba fas yéenee doxalee?
Mais comme ni ma la ko waxee rek, xam nga xeex moom dafa bëri façon, mais aussi moment bu nekk li muy laaj. Donc moment bu nekk li mu laaj, dinañu ko jox loolu bu neexee Yàlla. Merci.
Merci beaucoup. Voilà, mu ngi noonu ba tey ñu mu nekkoon la réaction de ki nga xamante ne ba tey moom moo di kii di Abdou Mbow. Ah, ñu jéem a jël beneen réaction également par rapport ak li nga xamante ne moom moo di, voilà, ñu jéem a jël li nga xamante ne di sa réaction moom également par rapport ak li nga xamante ne moom moo di front bi ngeen di soog a taxawal nii, lancement bi. Ah, ñu gis ne bëri na ay parti wala ay mouvement yoo xam ne bokk na ci. Déjà objectif bi ak naka ngeen fas yéene daal di doxalee ngir atteindre li nga xam ne moo di seen objectif tey?
Waaw, malheureusement xam nga sama olof bi moom sorewul.
Allez-y, y a pas de souci.
Mais nag le front, boo déggee front rek nga xam ne ñuy groupé wu pour gën a am doole pour taxawal dara. Ñun lu ñu bëgg a taxawal, lu ñu bëgg a jëmmal mooy démocratie. Na démocratie bi taxaw, na parti opposition yëpp booloo am taxawaay boo xam ne nañu mën a jano ak pouvoir bi. Du pouvoir xeex, mais pouvoir jëm a taxawal démocratie bi, dëgëral démocratie bi.
Kon tey muy ay parti ñu bëri ñoo xam ne boole nañu, mais ñu bëri dañuy wax ne xëy na opposition bi daanaka ñi fi nekk ñoo leen xaw a ëpp doole. Tey nan ngeen fas yéene taxawee ba mën a faire face comme ni ngeen ko waxee?
Non, ëpp doole moom kenn mun ko xayma. Doole bi kenn mun ko xayma. Maanaam ñi ñu ngi ñi non, justement loolu foofu nag problème la. Waaw, comme ni ñu ko waxoon fii, problème la parce que Nguur gi normalement dafa war a impliquer les partis pour ñoom ñu bokk ci processus bi, mais loolu gis ñu ko, defuñu ko. Te je crois que comme dañ ko wax, nañ ko jéem a rectifier pour ñu jaarale ko ci yoon. Yoon bi mooy nañu woo parti yi ne leen lii day am, parti yi désigné responsable ñi leen war a teewal ci commission yi, no affaire bi noonu lay demee. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup.
Voilà, mu ngi noonu ba tey. Mu ngi noonu, mu nekkoon kon quelques réactions ñi nga xam te ne ñoom également bokk nañ si li nga xam te ne moom moo di si front bile ñu tuddee ko Front de la défense de la démocratie et de la République. Kon mu di kuréel goo xamante ne ñu bëri ñoom ñoo ko daal di seq, muy lu tolloo kon.
Fekkaw ma affaire bi
Ay dara. Voilà, ñu jéem a jël. Voilà, kon mu ngi noonu. Kon mu nekkoon ba tey lancement wu li nga xam te ne comme ni ma leen ko waxee moo di lancement wu FDR.
Je t'accorde une interview. Viens, je te fais une interview.
Allez, allez-y. Également dafa bëgg daal di joxe li nga xam te ne moom moo di gis-gisam par rapport ak front bi nga xam moom ngeen taxawal tey. Ñu gis ne comme ni nga ko waxee, plus de 73 partis ak ay mouvement politique daal di na kii déjà objectif bi, waaye surtout doxalin bi nga xam ne moom ngeen fas yéene daal di doxalee.
Waaw, d'abord ñu ngi rafetlu seen taxawaay yéen journalistes yi, ngeen ñëw bàyyi li ngeen di def pour wane li xew fii. Maa ngi tudd Cheikh Thiam, ambassadeur, jiite parti politique bu ñuy wax Mëréew 3D. Ñi ñëw signé nag ci collectif bi ñu teg, muy opposition bu bees bi war a faire face régime Ousmane Sonko bi nga xam ne ci ay dérive la ñu jëm, ñu fas yéene leen a taxaw. Dëgg la, xëy na sama taxawaay dina jaaxal ñu bari, parce que ñu bari nee nañu ma xale nga, da nga war a bokk ci force, nouvelle force générationnelle bi nga xam ni ñoo war a faire face. Lan ngay ut ci biir paa yi nga xam ni c'est des vieux crocodiles sur le plan politique? Dégg naa ko, mais loolu njuumte la, parce que paa yi bërki démb bi ñu ma convoqué première réunion bi, bi ma ñëwee jël parole, dama ni leen dëgg la, 1960 ba tey yéen a yor politique gu Sénégal, et wóor na ma ni seeni xar kanam bu affiché woowaat ñu bari danañ ragal. Mais dafa am góor gu sage gu jël micro bi tontu ma, ku ñuy wax Khalifa Sall. Mu ni ma: Cheikh, ma ne ko mu ni ma wax nga dëgg, 1960 ba tey maa ngi politique. Bi ma la déggee nga intervenir ci réunion bi, sama xol dafa sedd. Su nekkoon jeunesse su Sénégal ñu ngi xalaatee ni yow nangoo jël seeni responsabilité, engagé wu ci politique, kon heure bi sama kër la may fekk ma toog di la seetaan yow nga koy organiser. Ñun ay mag lañ, def nañ li ñu war, mais il faut ñu accompagner leen. Mais yéen it il faut ngeen jël seen responsabilité, yéen la nouvelle génération courageuse, la nouvelle génération éclairée et choisie, ngeen jël seeni responsabilité, ngeen ñëw impliqué wu ci politique gu Sénégal, ñu tracé wu yoon, bàyyee leen ko ngeen àgg. Ndax 21e siècle bi ñu nekk ak xale yi nga xam ne ñoo jiite nguur gi, yéen xale yéen a leen mën a faire face, ndax yéen a leen ëpp xam-xam, ëpp leen vécu, ëpp leen parcours, surtout yéen ñi nga xam ni wër ngeen àdduna bi. Lii moom moo waral ñu bokk ci collectif bi. May xamal ni les jeunes politiques ñi nga xam ne am nañu ambition, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñi nga xam ne ay chroniqueurs lañu, ñi nga xam ne ay activistes lañu, te ñu ngi toog xam ni ñi fa ñu jëmee baaxul, nañu ñëw rejoindre collectif bi. Jërë ngeen jëf. Cheikh Thiam, ambassadeur.
Merci beaucoup. Kon Cheikh Thiam, ñu daal di jéem a jël li nga xamante ne moo di quelques réactions ba tey, voilà.
Lu ma ci wax ban télé la ma xool télé yi, damay def comme Sonko de an kay, damay def comme ay maa amul problème boobu. Non, sama yoon nekku ci loolu. Da am télé yoo xam ne dama bëgg quand même ñu gën a defar affaire yi. Waaye lu ngeen bëgg a laaj ci nii? Ah, xanaa rek am mbégte lool que ay doomu réew mi toog bay yaakaar ne lu jot jot na, ndax réew mi li nga xam ne moo fi ne muy doxalin ci wàllu démocratie ak tëralin ci wàllu république sooxe na, ñu jël seen matuwaay ànd def benn say di diisoo, di waxtaan, di déglu askan wi ngir seet naka la ñuy jooyantee li nga xam ne dafa commencé nërmelu. Bi jiitu mooy àq ak yelleef yi nga xam ne askan ñoo ko moom, moo xama commencé ci homme politique yi.
Jaar ci ñi nga xam ne ay dañu leen di woowee activistes, ay influenceurs, ak ñi nga xam ne ils ont un esprit critique ci télé yi ak rajo yi, teg ci yéen ñi nga xam ne yéen taskati xabaar yi. Waxuma sax journaliste yi ñuy jàpp rek ak a tëj, waaye bu ñu demee ba seen kër liggéeykaay yi ñu koy nërmeeral, bu ñu jogul ñun homme politique yi wax, bu ëllëgee su sunu yaram tàngee, bu ñu leen wooyee ñàkkul da ngeen am tayal a ñëw wala du ngeen am sax moyen yoo leen liggéeyee. Loolu dafay bokk suñ combat. Moo tax ngeen xam ne lii ñuy def, c'est pour le pays, maanaam réew mi ko bokk, kenn ku ci nekk la sa cër nga dox ko. Te jàpp naa ne journalistes yi, taskatu xibaar yi, ñoom seen liggéey mënta ñàkk ci démocratie, mënta ñàkk ci république, ndax ñaar ñooñu, bànqaas yooyu, bu ci sooxee réew mi nërmelu. Te journaliste ak homme de média ñoom ñooy fexe en général di alerter, di joxe seen opinion, di def ay commentaires ci faits yi nga xam ne ñoom lañ constaté, pour que lii nga xam ne moom lañ bokk muy Sénégal, suñu vivre ensemble ñu sauver ko, démocratie bi ñu gën koo ñoŋal, mais république bi surtout ñu fexe ba kenn du utiliser parti politique pour di xañ beneen citoyen sénégalais li nga xam ne mooy àqam wala yelleefam, wala kenn du jël maanaam suñu réew mi bu ko jël féetale ko benn camp, bàyyi ñi nga xam ne bokkuñ ci camp boobu. Loolu bu ñu ko defee rek, république bi dafay dellu ci cosaan, maanaam patrimonialisation. Ñi nga àndal wala ñi nga bokkal ndey ak baay wala ñi nga bokkal deret rek ñooy falu, nga bàyyi ñi ci des. Yaakaar naa front bi taxawaayam loolu dina ko tax a jóg. Waaye aussi ñu xam ne politique fii ci Sénégal, surtout démocratie, dafa soxla majorité ñi gagné di doxal, teg ko ñag ci charte réew mi, mooy constitution ak ay loi ak ay décret. Waaye ñi nga xam ne dañ leen gagné, ñoom tam ñu jóg taxawaat, defaraat seen toogaay, seet wan yoon lan moo baaxuloon ci li ñu doon def, ñu joyanti ko, seet ban yoon moo gën ci li nga xam ne moo fi nekk, ñu proposé ko. Loolu mooy démocratie, mais ñu def ko ci jàmm, ñu bañ koo def ci niñ ko doon defee entre 2020 ak 2024, maanaam di politique, di opposé wu, di toj, di lakk, di rey, rien que pour jot nguur. Loolu nekkul objet wu front bi, parce que front bi, ñi ko constitué, c'est des démocrates, ñi ko constitué, c'est des républicains, ñi ko constitué, ils ont des valeurs et puis dañu am expérience nu ñu doxalee réew. Bu ñu constaté ne réew mi dafa sooxe fi ñu toll, xale yaa ngi daw, xale yaa ngi am problème mu liggéey, ñu ngi leen di dàq, te dañu waxoon dañuy wutal liggéey. Léegi licenciement bi tous les jours, yéen journalistes ngeen gis ko. Baykat yi sonn nañu parce que gis ngeen campagne ak arachidière bi nu mu mujjee. Yooyu yëpp bu amee nag, dund gi seer, courant bi cher, ñu jëm ci weeru koor, ñuy massawu askanu Sénégal, di leen ñaanal naturellement ñu dugg ci ak jàmm, waaye dañ leen di taxawu nag pour que nguur gi jël matuwaayam de telle sorte que ñi sonn ñu dimbale leen. Yi nga xam ne ay njëg la ñu war ci def, maanaam xéwal, ñu fexe ba gouvernement bi wàññi njëg yi, wàññi courant, wàññi ndox, parce que loolu lañ diggoon askan wi, parce que dañu waxoon ne bu ñu jotee réew mi ci 2 weer dañ koy régler. Loolu moo tax front bi jóg, waaye ci jàmm lañ ko bëggee nag. Ñu may ñu li nga xam ne yoon moo ñu ko may ñu doxal ko, mooy bu ñu gisee loo xam ne nii gis nañ ne baaxul ñu wax ko, suñu jaree ñu war a def manifestation ci pacifiquement ñu def ko, et te ñu bañ ñu woo nag ci fitna, parce que nag ku opposé wu pendant 40 ans, diggante bi nga jot fi gérer nguur pendant 10 ans, soo dajeeg ñoo xam ne biñ ci dugal léegi yàggul, suñ la wooyee ci ay ñu ngi tooñ, ñu ngi yee gaynde guy nelaw. Dañu waxoon ne opposition amul, nañ jàpp à partir d'aujourd'hui qu'il existe le Front pour la défense de la démocratie et de la République, muy li nga xam ne mooy opposition bees. Ñu ci yoo ñëpp nag, ñi nga xam ne gisu leen leen fi tey, dañ xam ne seen wéetaay mooy seen gàcce, seen wéetaay mooy seen danger ci ñoom, seen wéetaay mooy seen insécurité. Kon nag nañu ñëw ñu bokk, bokk ndey bokk baay, discuter, xool lan moo gën ci réew mi ñu def ko. Yaakaar naa loolu moo doon tey objectif bi. Am naa ci mbégte loolu fekkee ko, dinaa ci def sama waslu àq en fonction de conviction yi nga xam ne moom laa am. Lépp loo xam ne Sénégal la daal moo ma ñor, moo tax ma créé mouvement bi nga xam ne moo tudd Manko Mucc. Xam nga ku créé mouvement naan Manko Mucc, mucc mooy unité, nañ ànd, cohésion, nañ ci doxal ensemble, civisme mooy kenn ku nekk la war sa réew nga dox ci. Te lii jàpp naa ne homme politique bu nekk soo gisee sa réew am jafe-jafe, war ngaa organiser wu pour wut ci ay saafara. Loolu mooy objectif front bi. Maa ngi leen di sant leen gërëm, merci.
Jërëjëf, merci beaucoup.
C'est bon. Waaw, man maa ngi tudd Michel Silva. Ok, c'est bon.
Maa ngi tudd Michel Silva, nekk njiitu parti bu tudd Set Jariñ Sama Réew, dëkk fii Dakar. Donc tey ma ñëw taxaw aussi ci kuréel gu wees yi bi ñu samp, tuddee ko Front pour la défense de la démocratie et de la République. Li ko wund du dara lu dul taxaw suñu réew, taxaw suñu réew, parce que tamit nekk ndaw, comme niñ koy waxee souvent, dañuy wax problème mu alternance générationnelle. Mais ana ndaw yi? Est-ce que dañuy toog seeni kër di xaar ñu ñëw téye ci seen loxo, génne leen ne leen kaay leen ngeen xam lan mooy doxal réew? Tey àdduna wër nga, foo munti toog ci àdduna da ngay gis li doxal réew ba fi mu toll. Chaque génération a sa mission, elle l'assume ou bien elle la trahit. Ñun ndaw Sénégal nañu jóg taxaw assumer suñu mission. Suñu mission nag nekkul jóg taxaw di xeex suñu gouvernement, déedéet. Dañuy jóg taxaw pour défendre suñu démocratie, défendre les libertés yi nga xam ne nii ak droit yi nga xam ne nii c'était tout est déjà acquis. Ñu xeex ko ci ay décennies ba jot ci, ba taxaw ci tey mu war a dellu ginnaaw. Loolu la ñuy taxaw pour défendre. Défendre ñu loo xam ne nii du yoon, dañuy défendre li nga xam ne mooy yoon. Ci loolu la ñu taxaw. Donc di woo ndaw yi, jëmuñu ci yàq, mais dañuy jëm ci leeral askan wi, won leen, dut leen baaraam li nga xam ne mooy dëgg. Làmmiñ du lekk moromam te ñorul. Dafa am ay dige yoo xam ne ni Sénégal dañ leen ko defoon, ñëpp toog di ko xaar. Tey désespoir total la bu ñu gisee lii xew. Politique d'emploi des jeunes, zéro. Promesse, programme boo xam ne ni solution pour le développement du Sénégal, zéro. Dara doxu ci. Réew mi di dellu ginnaaw, jàngu xale yi di naxasaay, liberté yi, presse baa ngi nii. Tey booy wax entrepreneuriat, booy wax ni da nga bëgg a créer emploi ci sa biir réew, nga fekk ay ndaw réew mi ñii ñu ne domaine presse par exemple moo leen intéressé, ñu taxawal ay kuréel yoo xam ne ni amaana ni seen doole jotul ginnaaw, ñu ngi sooxee ci ay mbir, nga war leen dooleel, mais taxawoo ci dooleel leen, mais yaa ngi taxaw ci di leen tënk, yaa ngi taxaw ci di ko delloo ginnaaw. Dégg nañ fi ay presse yu fi nar a jóge dem ci yeneen réew pour exercer foofu. Lu ko waral? Mais presse yooyu tey bu ñu daanoo, mais démocratie mooy dellu ginnaaw, parce que démocratie aussi presse daf ci jouer rôle bu am solo ba fi ñu toll. Kon bu ñu leen dooleelul, waruñu leen delloo ginnaaw. Déjà boobu benn la. Beneen bi aussi, nit ñi amatuñu droit wax seen xalaat. Ku wax sa xalaat, mais gis nañ fi ñoo xam ne taxaw nañ saaga président de la République, bokk ci seen biir, kenn woowu leen, kenn woowu leen. Ñu gis ñoo xam ne bu ñu génnee, mais ñooñu tey bu ñu saaga woon ki ñuy wax premier ministre Ousmane Sonko, ñu jël si leen, alors que notre suñu président de la République moom la ñu war a gën a mën a respecter que sax premier ministre. Kon ñooñ tey booy woote jub, jubal, jubbanti, yow d'abord da ngay jub, yow ngay jubbanti, ngay jubal. Mais aussi slogan la, slogan boo xam ne du benn nit moo koy incarné, moo koy jëf, ñëpp topp ci. Dafa nekk slogan boo xam ne nii dañ ko war a dund. Majeure partie ci programme mu candidat yi ñu fi doon dégg, li ñu doon wax mooy suñu faloo dinañ investir sur l'humain, sur l'humanité. Mais zéro. Li ñu gis mooy tey ñi ngi falu, commencé di def par parloo, la justice des vainqueurs. Ñu leen neex ñu woo ñi nga xam ne ni tey dañu ànd ak ñoom, ñu tëj seen làmmiñ, ñu noppi ci. Rapport yi ñuy wax, mais bëri na ñoo xam ne ni tey ñu ngi ci seen i biir, rejoindre leen, mais ñooñu tey dañ leen a war a woo, parce que tudd nañ leen ci ay rapport, kenn déggu leen. Ak aussi justice boo xam ne nii sànq ki jóge États-Unis mu ngi koy wax, ambassadeur bi jóge États-Unis mu ngi koy wax. Démocratie, justice dafa war a nekk loo xam ne nii du ay nit ñoo koy protéger, ay loi et ay règlement ñoo koy tënk ba nga xam ne nii yow tey ak ko munti doon, buñ la falee amoo droit nga changer ci yota, parce que wóor na la ne lii bu ma ko defee yoon tegu ci sama kaw. Avancement loolu lay laaj. Kon tey ñun taxawaay boobu la ñuy taxaw. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Kon mu nekkoon les différentes réactions ginnaaw bi nga xam te ne kon lancé nañu officiellement lii di front boobu di FDR, di Front pour la défense de la démocratie et de la République, te lu tolloog 73 ci ay parti ak ay mouvement politique daal di ko seq. Kon ku si mel ne kii di Khalifa Ababacar Sall, ñoom Abdou Mbow, maanaam waa APR, waaye également ñoom Babacar Gaye ak ñoom Modou Diagne Fada ak Anta Babacar Ngom ak ñeneen i parti yoo xam te ne yëpp limuñ leen. Kon mu nekkoon li nga xam ne moo ñu fi daal di dajale woon tey. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, jox leen dig daje très prochainement.